Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare, andi leen Père Bakhoum. Xam ngeen ko bu baax, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne dimanche la war a am incha Allah, dox ci diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2. Waaye nag combat spécial bi nekk Bébé Diène wala boog Diène Kaïré ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta, ñu war a bëre fii. Waaye danañ waxtaan ak moom tamit ci combat bi nga xamante ne yaakaar naa ni namoon na ko, yàkkamte woon na ko, diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Ñu war a def seen première face à face le 6 avril incha Allahu rabbi. Waaye li ñuy jiite ci combat le 4 bi nga xamante ne incha Allah pay per view lay nekk ci seen affiche.com. Yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci diaspora bi, ku nekkul Sénégal rek mën nga dugg ci www.senaffiche.com. Su ngeen duggee foofu rek di ngeen xam fan ngeen di jaar pour jënd seen code pour seetaan làmb jooju noonu. Père, maa ngi lay nuyu di la ziar. Kii sama père, namm naa la.
Maa leen raw foofu, maa la raw foofu. Xam nga yow sama doom nga, waaye làmb moo kii noonu rek, mais yow waruñuy taw lu yàgg sax bañ a gisee. Waaye maa ngi lay ñaanal nag sama borom may la wér. Liggéey bi comme ni ma la ko daan waxee démb ak bëgg dem, sa borom may la tawfiix. Fi nga ci bëgg a yegg yëpp nga yegg fa ci kàttanu Yàlla.
Ñoo yaa ngi ci jàmm.
Ñaa ngi sant nañ baax a baax. Sant nañ baax a baax a baax.
Naka coono yi?
Waaw, noonu la, sant coono bi moom noonu la, ñu nag coono ànd moom àlla kulli haal, ndax itam ku wér moom du ñàkk nga liggéey, te ku liggéey boo bëggee jariñu da nga sonn, te boo sonnee da nga jariñu.
Maanaam Yàlla bind doomu aadama ci coono.
Ci boo àlla kulli haal, ba abadan ba abadan. Waaw, ko moom lu wóor na, parce que ku bëgg a tedd rek te tedd sa tedd nga duñ ci am nañu contesté, il faut que sonn. Looloo waral ñu liggéeyee ko jàmm.
Naka Pikine, naka Pikine?
Waaw, Pikine ngi ñoom ñëpp nag di ñaan sunu borom tabaaraka taala journée, surtout journée yi nga xam ne moom lañ jëm nii, nga xam ne trois journées yëpp la, kenn ku ne yaa ngi toog sa ruq di ñaan Yàlla may ñu ndam.
Combat yi gën a dangereux, yi gën a dangereux ci saison bi, waa Pikine ko jël ren.
Waaw, mais loolu c'est normal, parce que itam pépinière làmb Pikine la ne. Yow it xam nga ñeneen ci des yëpp mën nañoo ñëw ci làmb rek, bu mettee ñu yooru ñëw jébbalu si, waaye Pikine nag ñoom xamuñu loolu. Même boo leen de buñ lay rey baa ñu rey lay dañuy bëri seeg yow.
Pikine fi la raay bi teen.
Non, loolu kay weran na amu ci. Boo gisee yéen mbër yi di loxal ak a jéem a ruux ruuxal naa làmb ji xajul fi lekk, làmb ji xaj na fa lekk, ñemewu ñu dugg Pikine. Xam nañ ne fi, xam ne li ñu fi ñëw Pikine dañu fi fekk ñoom. Mais dañu bu ñu fàtte ne dañ doon jóge fii dem Dakar, di jóge fi dem ci région yi di bëre ji ak ñoom. Nañu xalaat ne loolu du dara. Pikine ak Dakar, Guédiawaye, Parcelles Assainies, Tëngéej ba yéen ba Gorom yëpp Dakar la bokk.
Loolu yëpp dinañ ci ñëw. Bi ci jiitu mooy diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2. Bëre woon ngeen fi yéen ñaar combat bu méttee méttee. Lac de Guiers xeex bëre, xeex bëre, Eumeu Sène xeex bëre ba ñu tàqale leen. Deuxième bi ngeen ñëw yoxosu ko, troisième bi nag mu jël ay matukaayam. Mbaa xam ngeen ne Lac de Guiers jël na ay matukaayam ci côté yëpp ba dimanche mu fas yéene jëflante ak yéen. Nee na tamit day toj kaani pàccal moom.
Dernier combat am sortie bi mu mujj def nii, loolu la waxoon: dama jël samay matuwaay. Mais keroog ñoom ñëpp dañ ne parce que tuuti la fa am sax, mën naa ne booy bee ko fi def ba kenn jëpp wu leen, ndax moo song, moo bëre ba surux. Mais bu doon moom ak moom la mu def nii rek, kon kenn dara du fi am. Te dégg nga la mu waxoon, la mu wax na, wax na lu ne. Xam nga combat moo Eumeu Sène da ko Eumeu Sène da koo neex rek mu bëre ak moom, mais bu ko neexoon da ko may sens, mais bu ko neexoon du bëre ak moom. Premier combat bi ñu passé, wax naa ko, du yor ay benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Dañoo bëree, mais bëre bi ñu bëree, avertissement yi ñu am, boo ko xoolee, il a quatre avertissement moom Lac de Guiers, il a trois avertissement contre Eumeu Sène. Soo indi combat bi yëpp ba mu teeb, da ngay gis ne avertissement yooyu am na ci boo xam ne bii dafa échappé arbitre yi, mais ci yoon Eumeu Sène mu waroon a jël victoire bi.
Kon yow toj kaani pàcc li moom bi mu wax.
Non, toj kaani, toj gémmiñ la ñuy def, nga naa toj bakkan ak gémmiñ, nga naa ñëw toj kaani.
Naa def baaxum.
Ma boo yow ba la bakkan robe nga tisoole bari yow ta ngaa ñeme laal kaani bay toj kaani. Ñun bu ñëwee dañuy toj bakkan bi, toj gémmiñ gi, daan ko ñibbi.
Baaxum, bëggal jàmm.
Non, yow itam loolu toj kaani non, ñu du mbër yu tàgg yi, du moom moo nekk Géejawaay, nekk mbër yu tàgg yi Géejawaay xam nañ leen.
Moom kay tàng jër la.
Non, tàngul kenn, raay rek lay def ak di wëcc wëcc.
Benn yoon la ma sa daanu.
Ay niil yu dul jeex, arrière téese bopp, arrière ras. Loolu bu ko defee sax, bu comme sama benn copain ni mu ko wax, Pape Sarr boo ñaa waxoon na ko nanga ñëw fii di tàll attaaya, war nga ak lëwal premier, deuxième, troisième ak tarxiis. Waaw, yooyu mu amu fi.
Mais daa dem ba ci biir ñu xam ne làmb jaa ngi leen bëgg a jéppi, bu ko toppee làmb ji jéppi leen, mu bëreeg moom, Yàlla dogal loolu am.
Mais moom dafa bëgg ngeen cons ko cons.
Waaw, cons bi cons comme nan?
Cons jël seen temps.
Non, lu luy cons? Làmb bu ñëw ñu fay la, fay la, fay mbër mi. Mais bu ñu fay defee effort, defal effort, mais bu def effort ngay arrière ba jëm déwén ba ñu bëgg leen jéppi nga jox leen bopp, loolu dootu fi amaat, loolu du amaat.
Bu arrière ngeen dàq ko.
Non, bu arrière moo xam ne arrière, bu arrière rax ba jéggi deux pas, deux pas, bu arbitre moo ko bu ko mënta avertir sax wala yaa ngi arrière, ñun dañuy wax bàyyi kay arrière am taxaw par force. Bu taxawee nañu dum, nañ ko defoon bu njëkk, dañu koy duma ba pare daan ko rek. Loolu la ñoo ko fi daan jël bu leer te lu wutu woon bu taxawee dëggal boppam, loolu day amaat.
Lac de Guiers pare na de baaxul.
Non, pare ci làmmiñ ñii rek la, làmmiñ na pare naa, làmmiñ pare naa, loolu yàgg na ko wax, yàgg na ko wax. Am na benn mbër bu nekk parcelle, Modou Lo la, nee na ko Lac de Guiers ñi mu ma ñi mu mënumaa daan. Loolu sax dafa ruslu sax loolu ak ni mu toll ni woo ak champion muy wooteeg champion nga kii toll ko yow nga xam ne mën nga ko war na mën naa la ñi ma woo ma te muy dëgg. Boo ñëwee ci moom ari bu xaas nga yëkkat say loxo arrière ba sës ca kii ñu lay ngàdd ak fàq ngay def ay quatre appuis yu kenn.
Non, sa karab bi Lac fu mu ko.
Non, quatre appuis la ko mu loo mujj a daane fii bu leer.
Moom Lac de Guiers.
Ah, dernier combat bi passé lu ñu demee ñaari avertissement la, benn bi ay avertissement la ñàkkee, bi ci des ndax arrière di daw bu ne xaas mu déplacé daw génn géew bi, beneen bi ci des ñun fàq la ngadd la xëcc ngay daw ñu fàq la nga def trois appuis ñëw taxaw di laaj naa lan la ñu ne ko jeex na.
Yaa ma sa gis moo la ku bëreeg moom te ngàddul.
Ah, Modou Lo day ngàdde, waaye boo ko ngàdde rek mu jox la boppam. Maa ngi ngàdde ngàdd non ñeme ku mbër mën ngaa dóor nag, mais am na mbër yoo xam ne mën ngaa dóor, mais boo la sama am na sama boy wax ne at pencum dóore nee na faya koy tas, mais moom boo fayoo rek mu tas de.
Modou.
Ah waaw, yow itam.
Neexut a weccool.
Bombardier góos la ko dóor rek mu jox ko boppam.
Est-ce que Modou Lo mas naa dem ardo sax?
Waaw.
Ah, ci ban combat?
Waaw, loolu koy jar na laaj. Combat bi nga xam ne bii moom la mujj bi mu def ak Eumeu Sène, dem na ardo.
Ardo da doon fomp, daa dem pour fomp.
Non, bu njëkk ba non.
Daa fomp ji woon.
Waaw, d'accord, mais xam nga contre mag booy kayre sax dafa làmb jaa gaaw a jeex rek, mais bu arbitre su mu dem ardo. Non, làmb boom contre Bombardier fi mu war a jóge ardo daa jébalu boppam bala ñu ko na dem na ardo mu joxe boppam, xam na foofu bu bëgg a jaar mënu faa jaar.
Gars yi danañ la yóbbuwaat VAR rek li ma ci métti, ndax fii nga wax Lac de Guiers le dimanche. Du bëre du xeex.
Bu dëggalee boppam, bu dëggalee boppam daal, muy Lac de Guiers, muy ku mu mën a doon, bu dëgg boo dëggalee sa bopp, góor moom bu fekkee ne doo daw, non, góor guy daw man xawma ko, doo daw ci yoon, war ngaa mën a xam ne boo dajee sa morom mel ni yow du daw, combat boobu war naa neex, war naa metti, war naa tàng.
Da ngaa bëgg wax Lac de Guiers wax ji bu la ci rawee rek.
Non, daw rek lay def, arrière, amul leneen, arrière li ci ëpp. Quatre ñi Laajal Sénégal gépp kay, man li may wax nii ci télé laa koy waxee, àdduna ni seetaan, ku buñ la mënee tontu dinañ xam ne li ñuy wax dëgg la.
Kon li mu wax du ko def.
Te bu ci bés baa nga xool, bu ñëwee fii arrière dong la fi indi ak tax a téye boppam, gars yi téye seen bopp, ñoom kenn du ci def dara wala dara. Dañu ko combat bu njëkk ba da koo perte, bu mujj ba da koo perte.
Bu njëkk ba da ngeen
Moo ñi incontesté naa nii la man yegg nangam ak nangam ak pare naa pare pare naag ànd naa ak sama ñun ànd nañoo ak suñu mbokk démb ak bërki démb ci kàttanu Yàlla. Bu ñëwee diggal bëggal boppam duñ fi taxaw, loolu leer na ma man.
Le 6 yaa ngi koy waajal.
Le 6 ban, le 6 ban ba yi ñu Ah, c'est normal.
Face à face. Yéen ak ki nga xamante ne teel na leen avertir ni du ñeexu ñebe.
Ñeexu?
Du ñeexu ñebe.
Ñeexu keccax wala ñeexu ñebe? Ñebe.
Du ñeexu ñebe. Ñeexu keccax fu
ñeme ñeexu ñeex fu muy dem ci cere.
Mën naa dem ci doomu daa tamit.
Non, d'accord, mais ñun dañu lekk sax, man ñun cere bu ànd ak ndawal la ñuy lekk de. Cere day ànd ak ndawal nga tibb dagg dogu yàpp sax ak moom. Mais ay ñeex ak ci ay ñebe yooyu sax di jottiwuñu ko.
Moom ñeexu lan la?
Non, moom mën naa kii rek, ñeex mu dog la rek, xam nga ñeex mu dog. Moo naa lu ma ñeex, ñeex mu dog la, ñeex ñeex.
Maanaam ñeexu keccax.
Non, ñeex ak yooyu, ñeex sax yooyu yeex loolu xale yi ñoo ko moom, xale yi moom ay ñeex, yaay may ma ñeex yooyu, déggoo, yaay may ma ñeex. Moom xam naa da daan tonni ñeex bu njëkk. Mbër da nga doon tonni ñeex xam naa bu njëkk.
Maa laa fuñ ma si teg mu jaaxasoo.
Non, Njaañ xam naa seen dëkk foofu da tonni ñeex ba ñëpp xam naa pes nañu ko ba tàyyi nag, doon nañu ko ci
Yóbbu woon na la fi vaar, mais damay rek mu yóbbuwaat la vaar, da nga ko fi tooñ ba mu yóbbu la vaar bi ngeen tàqale ko.
Waaw, mais xam nga bëre ak say morom, bëre ak say rakk, bëre ak say Say
Ay moromam lay waaj a bëreel, ay moromam.
Waaw, voilà, merci beaucoup. Non, kii muy bëreel, bu doon ñaari fan sax moo ko magee, waaye du magel goo xam ne ngi waruñu mën a bëree, ndax dañoo bëri nañu mbapat ñoom ñaar. Koo bëreel mbapat sa morom la. Te xam nañ ne combat ba la ca am lépp jaruñuy retardé. Mbër mi moom en personne félicité ko ci victoire boobu mu am ci moom. Nee na nag moom mu ngi ko ci félicité bu baax a baax. Nee na ko nag xam nañ ne sax ay xarañ lañ lay wooyee, waaye moom day déranger.
Ama day déranger.
Waaw, day déranger.
Kan lay déranger?
Ah non, loolu koy bu raay bi kay ku ci topp boo tajeeg moom mu déranger la.
Kan mu lay déranger?
Ku mën a doon boo ñëwee ci raay bi fekk ko ci raay bi mu déranger la.
Kan lay déranger instant bi?
Allah kulli yàlla, ah non, xanaa adversaire bi mu war a dajeel nag yow itam xañ na.
Ama day déranger Modou.
Non, loolu werante amu ci sax. Loolu kay xam na ko, moo la gën a xam sax loolu. Moo la
Mais Modou Lo ban soxla la am ci Ama ba mu koy déranger?
Non, parce que daa war a bëri ak moom, jël avance doo am soxla ci moom. Yow nga jël avance laaj xaay bu weex tàll.
Yéen ngeen laal bu weex.
Yaa ngi combat boo muy taxaw yàgg na, yebal na ay mbëri mbër ñëw ñuy toog. Bëri yebal na Malick Niang te ñemewul Malick Niang, Malick Niang ngi koy laaj, Malick Niang la nga ko laaj Modou Lo de. Ñemewul nag Malick Niang, Malick Niang moom ay kenn ñemewu ko. Malick Niang laaj na ko moom, moom na ko moom xam na loolu sax moom.
Mais père, est-ce que xam nga Modou bu baax nag yow tamit? Est-ce que xam nga Modou? Maanaam yow, maanaam sous-estimé gi ngay sous-estimé Modou Lo, man moom.
Dama xaw ma kañ la tudd Modou, man Duudu loolu laa xam ci moom. Duudu Laa xam ci moom.
Mamadou la tudd. Mamadou.
Non, dudu loolu tudd, Duudu la tudd. Duudu la tudd.
Loo ci xam?
Ah, maa ci xam dara, xam naa ci dara. Loolu kay su ma xamul moom na génne kay carte d'identité am. Duudu loo ci nekk de.
Ama nu mu tudd?
Ahmadou la tudd, yaakaari jaam yi nga naa Ahmadou la tudd. Hamidou naa nihmatu naa Hamidou naa rahmatu naa, kooku noonu la tudd moom. Tudd sell la tudd.
Waaw, tur boobu kay sell na.
Ah waaw itam.
Ay problème bi mooy Modou ci man daal, man dama na foog da ngaa foog Modou daal daa tëdd di nelaw rek.
Non, doful sax.
Modou ay wax daanu ko de.
Ñi préparé dañuy préparé, muy préparé rek. Loolu kenn xalaatu loolu sax, dina kenn kuy bëre ku mel ne Ama Baldé toog di nelaw boo ko defee xam.
Géant di Bawol. Géant.
Ah, Géant di Bawol ak sama doom, sama doom lay bëre.
Am ngeen combat.
Waaw, taq ci rib.
Waaw.
Mais gëj naa taqal kenn de moom.
Yéen kay la bëgg a taqal ba ngeen miin.
Du taq kenn bala nga naan am ne fa.
Mi ngi fi.
Bu ñëwee bëri si mu xam ne lépp dëgg la. Ñoo ko dàq xeex fuuf. Baax na.
Ñoo bëri fekk Elton bañ tàqale ko.
Waaw itam ñooñu ay cible lañ, dañ leen cible la, cible cible maanaam xam nga taxaw nekk cible. Cible, xam nga luy cible?
Cible.
Ah. Xam nga bu dóoree Bombardier bañ muy metti, xam nga ne Bombardier ni cible rek.
Cible mooy lan?
Du daw, du taxaw, Bombardier du daw, jàmbaar la. Elton mi mu wax ne tam jàmbaar la, du daw.
Ah, boo ñaar fa nar a daw.
Non, du question daw. Techniquement dafa am technique, dafa xam nga mbër mën ngay arrière, xam nga la dëgër ni muy arrière nii, boo ko ci toppee stratégie la.
Bu baax bi la.
Voilà, bu baax bi la, mais.
Bi la di def bu baax.
Mën a bëree nga mën a sax mën a défendre sa bopp wala mais défendre goo xam ne itam sax nit ñi dañ lay xaw di jëpp, loolu arrangé wul kenn. Arrière jëlaat sa élan, mbër mën na ko def loolu lépp, mais du ëpp nag. Néanmoins sax booy arrière boo gisee buntu demal, mais yow doo gis buntu mukk ci àdduna. Fu ñu la ubbilee buntu nga taxaw, bu ñu xàccee nga déplacé wu, bëgg ku yooru ñëw ji nga naxanteeg moom rocce ko da nga ma loolu clé.
Non la Tapha Tine du arrière. Tapha Tine moom day samp jaaga xeex.
Tafa gis naa ne loolu muy def, loolu gis naa ko, gis naa mu bëri bëri bëriwaat, bëri naa mu bëri bëriwaat, champion la. Waaye ci kàttanu Yàlla dañu ñaan Yàlla ci bés ba incha allahu boo ñaa daan ko jël du ma ko.
Xanaa da ngeen a nar a téye loxo yi, téye loxo yi.
Ban? Non, Tapha Tine kenn, Tapha Tine kay doon téye ay loxoom, kon yeneen bëri laaj ko. Ay Modou Lo yi ñemewuñu ko de, ay Modou Lo yi ñemewuñu Tapha Tine de. Dalay kor dóor la dóor yi mit.
Modou Lo ñemewul Tapha Tine.
Non, ku dul gaynde doo jël Tapha Tine.
Modou Lo ragalul kenn, bàyyil Modou mi ngay tooñ, ay baaxum, bàyyil Modou.
Ñemul maa ne ñaa ñemul Tapha Tine.
Yékini ñeme na Yékini.
Kan?
Modou ñeme na Yékini.
Modou Lo, Modou Lo Yékini baayam. Papaam la ci moom, papa la ci moom.
Papa la ci ñëpp.
Boo gisee gars yi mënuñoo digérer Balla Gaye, loolu la. Da leen a dara, da leen a daralee ñoom ñaar ñëpp daan leen. Waaw, loolu la Balla Gaye def.
Am na combat de moom it.
Balla Gaye, waaw. Maa ngi koy ñaanal Yàlla rek, sama borom may ko tawfiix, may ko jàmm, mu bés ba mu daan jël bu rëy.
Balla daa mel ne sa waay la nag, yaa ak Balla lu ngeen seq yow?
Laa yow sax tisoo li nga ko.
Lu ngeen seq yow ak Balla, da nga koy ñaanal ndam.
Non, dafa bëgg sama doom, ma bëgg ko rek. Maa la wax li, ku bëgg sama doom ma bëgg la.
Arbitre sifflé na Modou Lo Ama.
Bu dawul rek jël bi gaaw de.
Modou Lo du dawal Ama, rus na ko sax.
Ah, daw na ci làmb ba tey de, xaj na du ko dawal.
Combat la da mës a daw, bàyyil Modou mi ngay tooñ nag.
Contre Balla Gaye xanaa xoolal ronne bi, dóor mu daanu bi, gisuloo ko?
Ah, dafa daanu bu ko Balla.
Daa dóor mu ba muy dem, dañ ko yóbbante uppercut la mu rëppeelu. Contre Bombardier dañ ko koos njoos góos, muy arrière ba toog ci boori saako yi, joxe boppam, ñu mbankaan ko lu xar bi sànni. Ñoo xam nañu ko bu baax de, loolu kay jote wuñ na. Contre Eumeu Sène tax dafa bu njëkk ba da arrière na ay yoon yoon.
Njoos njoccet.
Njoos ñokket góos la jël rek di ko daf dawal ak droite, moo xam ne bu droite ñëwee musiba am, mu joxe boppam.